Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey fekk si nañ borom xam-xam, ñaankatu Yàlla, muy borom sangat yi, Serigne Mame Mor Diop, di kilifa goo xamante ni yaakaar naa réew mi xam nañ ne lii muy joxe mbir la yoo xamante ni képp ku ci mas a sangu rek sa mbir yëpp dox na. Tey danañ dugg ci fu bëree bëree bëri, tey danañ leeral lu bëree bëri, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mame Mor, ñoo ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci teewaay bi ngeen teew fii, ndax jataay bi yàgg ngeen ko soxla, waaye jot gi moo ko mayutoon ak génn gi. Yàlla mi dogal nag, dogal na tey ñu gisee. Ñu nekk ci bërëb boo xam te ni kenn ku ne ñëw na fi faj fa aajoom ci jullit yi. Bari na ñu fi xam. Ku Yàlla nar a dogal sa aajo faju, incha Allah da nga ñëw fii. Ñu ngi jaajëfal di leen tatagal bu baax a baax.
Bërëb bi mu nekk bërëb boo xamante ni nga ne ma ku fi dugg si ak njàqare boo mënti am ak lu mu mënti doon, boo fi sangoo Yàlla suñu borom dana faj say aajo.
Ci kàttanu Yàlla, ndax lii boo ko xoolee xam nga ne bërëb la boo xam te ni jant du ko tiim. Jant du ko tiim ndax lépp dafay sedd guyu. Te ku fi sangu ko ni guddi nga fi sangu wala timis, ndax cangaay lu moo laaj loolu. Boo xoolee ñetti cangaay yi ni mu ràññee, lii xeeru carrière la. Muy xeer wu dëgër bopp woo xam te ni ku dal ci kawam da nga yëg ne dal nga ci kawam. Boo xoolee cangat bee ay lancet ak paaka ak doju dënn ñoo nekk ci biir. Kaaraange la gu mucc ayib. Lii nag ñi nga xam te ni dañoo tëju ba mënuñoo am dara ak yooyu, ñetti ndab yi daal ku ci sangu ku ne incha Allah rabbi njàqare loo amoon ci ñàkk day daal di dañ bi isnillahi.
Kon sangat gi kaaraange la ak wërsëg.
Kaaraange ak wërsëg ak yàqu-yàqu. Xam nga nit tamit dana bari yàqu-yàqu, moo xam loo xam te ni dañ ko koo def wala cat gàllankoor la, lépp lay raxas ci yow. Te incha Allah rabbi ba ko sangoo balaa ngay am 3 weer yu mat, bu soobee Yàlla suñ borom dana dogal wërsëg dana la bett woo xam te ni mosoo foogee fan lay ñëwee.
Mais li koy fuural nii lan la?
Waa sunguf yi la, ndax ay plante naturelle la, ay sunguf yoo xam te ni dañ ko mélangé moo kii nii rek. Fi mu ne nii boo ko doon defal nit, boo jatee ba pare, boo fuuralee bu fuurul fuurul rek moom danga koy joxaat rendez-vous mu ñëwaat. Waaw, bu dee koo xam te ni nag incha Allah mbiram nar naa sotti, booy fuuralee rek day daal di fuur bu baax, nga xam ni kii aajoom faju na, nga door a kii.
Mais sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci gàllaaj goo xamante ni mooy secret yi nga xamante ni day fal nit, yëkkati nit, taal ko ca kaw a kaw?
Waa loolu lu kemtaane la, danañ ko def ci tabaraka, saar wu ñuy wax tabaraka lazi bi yadihil mulku, danañ ko ciy def. Loolu buñ ko sangate, moo xam politicien la wala footballeur wala musicien, ca àll ba lay dem yéeg ci kaw garab, fa la koy sangoo. Bu sangoo ba pare fa lay toog ba fendi door a sol yéram wàcc. Loolu kuy sàkku ndomb ak tànk wala ngay sàkku bayre, buñ la ko defalee bi isnillahi da nga koy am incha Allah rabbi.
Dégg naa tamit jàmbaar nga ci wàllum seet.
Waa seet moom barakallah macha Allah, luñ la ci wax moom fayee ko bor. Bu ne la woon suba tey boo tukki bërëb sàngam, boo demee li nga def sàngam, giñ naa ci Yàlla boo demee da nga ko def. Lu ma la ci wax bay boo nga fayee ko bor. Incha Allah rabbi. Tey day mbir moo xam te nii dañ koo tarbiyewu, mën naa ne biñ doonee xale ba léegi ñu jëlee ko ci suñu maam di ko tarbiyu, rawaan bi daf ñoo dikkal muy ramle. Du lu wér loo xam te ni luñ ci wax nit fayee ko bor du deñ. Du deñ. Loolu moom mën naa cee am, xooluma beneen seet, soxlawuma lu keneen di wax ak yooyu. Mais lu wér te wér mooy li ma lay wax na nga ko gis. Li ma lay wax it du deñ. Nga xam ne lii bu ma la ko waxee benn, parce que seet seen ñett yi lay tënk: li jàll, li présent ak li ñëwagul. Li jàll nag buñ la waxee ne lii nga xam ne jàll na, nga xam ne jàll na. Lii dund, li xew na boo koy dund nga xam ne dund li ñëwagul.